Dama lay wan la, xam nga tamit, gis nga ONG yi. Birahim nag, wax dëgg Yàlla, je le respecte beaucoup. C'est pas parce que li may bëgg a wax ne moom laa ko jëmale. Gis nga réew mi, xam lu fi nekk. ONG yu bëri, c'est des ONG en quête de pitance. Maanaam pepp la ñuy wër. Xamul leen intéressé. Ku leen finance. Xaalis biy jóge bitim réew ñu koy financé ONG yi, man jàpp naa ne loolu lu ñu war a auditer la. Gis nga ni ñuy exiger ñun tamit ñu auditer les finances publiques, wala et cetera. Noonu la ñu war a auditer ONG yu bëri yoo xam ne xaalis bi ñuy am, xaalis bu leerul la. Xaalis boo xam si lañ ca diggee ba jot ko dëppoowul ak suñuy réalité socioculturelle, dëppoowul ak suñuy diine. Ah, li may wax nii lu garaaw la. Est-ce que dégg nga li ma wax? Ma waxaat ko.
Lu garaaw la kay.
Ah, li may wax, mais kenn du ko dindi.
Ci ONG.
Man samay wax. Man daa mbóoj.
Ci société civile.
Demal la société civile u Sénégal bi, société civile la boo xam ne capté ay financement rek moo leen ñor. Ñëpp ci ñoom. Capté ay financement kese moo leen ñor, leneen ñoru leen.
Pour def seen activité.
Mais non, pour def seen activité la, mais financement yi ci bari, yow xam nga àdduna bi ni muy doxee.
Yoo xam dafa jëm ci la les questions de transparence.
Demal la àdduna bi, yow xam nga li muy doxee. Agenda mooy am. Agenda bi, ki ko yore di la financer pour nga doxalal ko agenda am ci sa réew. Amul leneen. Loolu rek moo leen ñor. Moo tax même ñoom, le financement des ONG, lu ñu war a teg ci table, dinañu leeral ko, xam organisme yi nga xam ñoo ne sunum réew di leen financer ak lan mooy contrepartie bi. Quels sont les engagements qui ont été pris par les ONG yi nekk fii Sénégal par rapport ak financement yi ni jot? Loolu lu ñu war a teg ci table la, ñu waxtaane ko, comme ñoom nit ñuy exiger transparence.
Oui, ci ñi xam exigence de transparence.
Loolu mooy yow.
Ñii ci wàllu démocratie ci la ñu nekk.
Non, mais dama la transparence dafa war a am à tous les niveaux. Dama la ONG yu bari, maa ko wax sama baat ca kaw, capté.
Mais damaa bëgg ñoom Oussa nañ xam daal ne fi bu ngeen jékki-jékki, régie télé baa ngi fay, bu ngeen jékki-jékkee xam ne gis ma tam ma change, commencé di biisu usu, bu mu leen jaaxal, ngeen xam ne.
Ousmane daal, Yàlla na ko Yàlla may doom bu jigéen mu tuddee ko Aïssatou Diop Fall.
Vraiment.
Yàlla, loolu lépp mën na, Yàlla mën na ko.
Mais Oussou sax ñeme, Oussou ñeme na lu ne.
Ñeme na lu raw lool.
Oussou est capable de tout.
Dinaa la benn affaire de.
Oussou est capable, ñeme na ko.
Dinaa la benn affaire de.
Oussou est capable de tout, ñeme na ko de.
Yàlla kan?
Oussou mii, il est capable de tout, ñeme na ko de.
Mais nag gis nga Mais nag gis nga Aïssatou.
ñeme naa xëy suba. Ñeme na ko de.
Oussou, yéen Sénégalais yi da ngeen ko xaw a ñàkk ko, mais xol bu rafet la yor.
Waaw, dafa baax ndeysaan.
Nit ku baax la.
Waaw, il est gentil.
Mais mun na débarquer fii.
Waaw, dëgg la, mën na ko.
Ay financement moo leen ñor, mais financement yooyu ñuy capté, du ñu wax Sénégalais yi yan engagement lañ jël pour que contrepartie ba ñu mën ko defal ñu leen ko jox. Yow gëm nga ne bitim réew dañ jël seen alal dina ko jox noonu rek ci Mali for? Yow gëm nga loolu yow?
Gis nga ci ñuy doxee neneen ñu uute.
Mais du fi jeex. Y a beaucoup d'ONG yoo xam si ci agenda yi nga xam si àndul ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñu diine rek lay dox.
Nguur gi bàyyi leen ci noonu.
Mais ban nguur gi la? L'État va prendre ses responsabilités, loolu laa gëm man. Moo tax j'en profite sax d'ailleurs pour.
Seet si la.
Oussou xol bee baax.
Na la dégg
Joli cœur la, dëgg la, ak sama xeetu dibi, sama xeetu michu ak sama xeetu dressage ak dina mi ngi fay.
Yéen daal Yàlla na Yàlla jiboole leen.
Non, Oussou.
Dañ leen di jaxase rek.
Yàlla Jubóole, vraiment dañuy jaxase. C'est que xam nga tamit vraiment affaire bi soo yaa sama xol sedd na si yow. Yal na la Yàlla fay.
Dañ lay jaxase Oussou rek.
Li nga ma waxal nii, dañ maa jaxase Oussou rek, jiitu ma ci nopp yi.
Waaw, mais man.
Dañ ma jiitu ci nopp Oussou.
Te benn nopp la.
Benn nopp la, c'est que Oussou xale la. Oussou c'est un gosse de rien du tout.
Mais ñun ci Raaw nëb lañ ne wala.
Mais damay bëri xalaat ba rendez-vous la am, damay bëri xalaat lu may def. Fan laay waxee feneen?
Comme Yàlla jox na ko doole.
Yaa jox na ko doole bi, lu may def.
Te day dóore rek.
Ba day doore, mais Oussou xeexu mbedd, gis nga Oussou xeexu mbedd day xeex.
Day mel ni ko xeex xeexu Day doore di dem rek.
Oussou, nit ñi dañuy petit camp, moom Ligue des champions.
Ah, nee nañu namm cooki.
Waaw, nee na waaw. Moo tax lu may def.
Nañu namm cooki.
Nee na Lu may def ba pare.
Da koy namm.
Ba pare man ba pare
Te bu demee cooki bu geesoo.
Cooki kat la.
Te léegi waaw, mais cooki boo xamante ne yow justice ngay wax.
Moom laa la wax.
Day cooki.
Non, ba pare soo yaa boo gisee fi mu toll nii, soo yaa boo gisee su ma xuusee ba ci biir, sama xel ñëwaat, ma adhéré tuuti, defarawaat. Mooy man damaa juum, man ka ma waroon xaritoo laa xaritoowul.
Mooy kan?
Man ba nit ñi di xaritoo Sonko, damaa waroon xaritoo Sonko, mais man xaritoo Jomaay. Man bi erreur laa def. Man li ma naqari maa ko xam, dama xam lu jooy ci kaw, mais man ba nit ñi di tànn ñu baax ku baax ki, au lieu kon ma dem ma bës sama xol.
Dégg nga li la Oussou wax.
Li ma dal maa ko tey.
Oussou nee na la.
Gars yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ana ñu doon wax naan ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko mënul génn Sénégal, Afrique kese la mën a yem. Je pense que il faut que seen bopp yi ngeen mise à jour ko, parce que système bi ngeen nekk ci seen bopp yi, système bi dafa obsolète. Le
Président Ousmane Sonko mi ngi fële ca Chine, ndax ku ne xam na ne Sénégal ak Chine dañoo am ay relation yu bien.
Ba pare mu dem nag ngir lépp lu jëm ci wàllu investissement ak partenariat ci tous les plans, mu nekk lu ama ama am solo di la woon ne kon Sénégal mi ngi tànki avancé, ndax ku ne xam ne Sénégal ak Chine dañoo yàgg, ndax suñ stade arène nationale bii waa chinois yi ñu ko tabaxaloon, may ñu ko gratuitement la ñu ko mayoon. Ba ñu ko mayee, Macky Sall sàcc ay milliards daan ni tabax naa stade boo xam ne ay milliards laa ki def, tegat yoo da doon kàcc rek di kàcc. Chinois yi ñëw ni carrément stade bi dañ leen koo may. Xam nga kon mu xam ñun ñu nag chinois yi yàgg nañ. Ba suñu président Bassirou Diomaye Faye demee tamit ci jub jubal jubanti bi, waa président Chine bi yëkkati xaalis bu bëri jox ko président Diomaye Faye pour dimbale ko Sénégal. Président Diomaye avant moo génn salle bi da koo déclaré ci devant tous les journalistes, xam la ne temps lañ ma jox. Kon kooku jub la, bu doon ab sàcc la bu mel ne Macky Sall day noppi jël xaalis bi damm ko def ci poosam, kenn du yëg. Muy lu am solo. Troisièmement mooy yéen ñi waxoon nag ni maanaam Sonko du génn Afrique, xam naa nag gàcce du leen rey. Waaw, gàcce moom du leen rey, parce que relation internationale bii nii Sonko di dox nii, lii nii lii bu amul moo dina am blessé de tournée bii muy def nii.
La te dugg ngeen ci bu baax a baax a baax a baax. Muy dem ngeen ba nga xamante si nii mbañ gi ngeen bañ président Ousmane Sonko, da ngeen cee boole Sénégal gi nga xamante si nii moom lañ bokk ñun ñépp. Te maam Abdou Aziz Sy Dabakh daf ne woon boo nekkee ci gaal gi danga war a ñaan gaal gi mucc te bañ a nekk di ñaan pour sëb ëmb mucc. Su gaal gi muccee di nga mucc, sëb ëmb mucc. Waaye nekk ci biir Sénégal ba pare di ñaanal Sénégal échec, ci opposition Sénégal bii laa ko mas a gisee. Dem ngeen ba patriote yi wala waa Pastef puus leen ci baatu patriotisme. Képp ku di opposition, boo ne ko patriote nga, dalay wax ni déedéet, Yàlla tere, Yàlla bu ma doonu patriote. Te patriote mooy ku bëgg réewam. Nga ne ko patriote, mu ne la Yàlla bu ma doon patriote, Yàlla bu ma doon ku bëgg réewam. Ngir lan? Baat bi waa kër président Ousmane Sonko dañ koy wuyoo. Ak ngeen foo xamante si nii ñi nga xamante si nii ñooy basket ñaan visa Amérique, mayu leen ko, ngeen kontaan ca, bég ca, ngir jàppe ko ne defetu président Ousmane Sonko la. Fekk loolu Sénégal lañ ko teg. Le président Ousmane Sonko am fulla, am courage, daa di taxaw jàmmaarloo ak Amérique, jël ñeneen ñoo xam ne doon nañ fi def stage, mu ne leen na dakk, ndax fullaay jaay Dakar. Ngeen taxaw di dal ci kaw président Ousmane Sonko ne warut taxawe noonu, warut taxawe noonu. Le président Ousmane Sonko daf koo yàgg a wax ci jamono ji nga xamante si nii ñu ngi ci opposition bi, mu ne yéen ñi ma àndal, digaluma leen mukk ñu leen di mbéj ci loxo bi, lex bi ngeen joxe beneen lex bi ñu leen ciy mbéj. Déedéet, su ne leen tayyi ci benn mbéj bi, nee na ko tayyi ci beneen lex bi. Loolu la nu président Ousmane Sonko jàngaloon. Mu dem Siin, taxaw fa ngir Sénégal, pour économie Sénégal, pour diplomatie Sénégal. Ngeen mere Siin, di ŋàññi, wax ju ñaaw ju ne ngeen di ko wax. Opposition Sénégal laa gis ne ñoom buñ sañoon Sénégal gépp tàkk doonub dóom, te ñoom xamul ne bu Sénégal tàkkee doonub dóom, ñoom ñoo ciy ëppale ñëpp. Parce que ñoom avant ñuy doon opposition danoo sàcc alali réew mi, def ko ay immeuble, def ko fii ci biir Sénégal. Kon waxi maam Abdou Aziz Dia day ñëwaat, mooy boo nekkee ci ab gaal da ngay ñaan gaal gi mucc, moo gën nga naan Yàlla na sama ëmb mucc. Loolu mooy jëfi patriotisme. Tey jii kenn mënu fee opposé wu ba réussir te opposé woo def acte yi nga xamante si nii waa Pastef doon nañ ko def. Yan acte lañ doon def? Mooy poser ay débat d'idées, poser ay débat, waxtaan ci économie, waxtaan ci développement, am projet, am vision, def ay vacances agricoles, def ay set setal, dugg ci rigole yi di ko nettoyer. Loolu la patriotes yi opposé woo ba agsi au pouvoir. Léeg-léeg da ngay gis ku naan la ñoom bi ñuy opposé wu dañ doon def gatsa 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 gatsa, daa am fu mu jógee. Da le président Ousmane Sonko dafa ñëw de indi débat d'idées, indi débat xam-xam, xam-xam bi tar ci waa APR.
Ñu bëgg a dugg ci yu salte di ko taqal, ñu ne leen lii du fi amee. Kon képp koo xam ne bëgg na fee opposé wu, il faut nga indi débat d'idées. Tey jii le président Ousmane Sonko su demee Chine, li ngeen war a waxtaanee, contrat yam fay signé, partenaire yam fay amee, homme d'affaires yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal dem Chine, yan avantage lañ mën a jële Chine, tukki bi nga xam ne dem na ko Chine, ban yokkute la mën a am ci Sénégal. Mais du ngeen ko def. Lan ngeen di def? Naan jet privé la dugg, naan jet privé la dugg. Te loolu warul doon débat bi. Débat bi moom mooy ndax dem gim dem Chine am na avantage wala amul avantage. Am na avantage. Lañ la mën a jural Sénégal mooy ay partenaires, mooy yokkute. Ndax ku ne xam ne Chine bokk na ci puissance yi gën a am doole ci àdduna bi. Ñooñu boo fa waree jiite forum économique, loolu du ndaw. Homme d'affaires yi Sénégal ak homme d'affaires yi Chine jokkaloo, àndandoo, doon benn, am ay partenaires, loolu lu baax la ci état bi, baax ci secteur privé bi. Ndax le président Ousmane Sonko dafa gëm ne secteur privé daa bokk ci li nga xamante si nii mooy développer Sénégal. Ndax li ñu bëgg muy emploi des jeunes, faaw secteur privé bi moo ci mën a jàpp. Ndaxte état mënta jox ñëpp liggéey. Lim man mooy dooleel secteur privé, secteur privé boobu mën a def ay emploi yu am doole. Te ku ne xam ne ne tukki bii dina ko jur. Il faut loolu ñu indi ko ci taabal ji, ñu waxtaane ko. Xam-xam contre xam-xam, débat d'idées bu ñu ko defee, Sénégal rek moom moo ciy jariñu. Te ci terrain boobu ci la Pastef masa woote, ci la leen masa woo, ngeen lànk bañ a wuy ji. Mais lan moo waral loolu mënta am? Mooy ñi war a opposé wu génnuñu ba léegi, dañuy yóbbante galgal. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy opposé wu di nekk ci télé yi ak rajo yi di wax, amul kenn koo xam ne mën nga koo identifier ni ci parti sàngam la bokk. Am na ambition doon maire, am na ambition doon député, am na ambition doon président. Déedéet, amu ko. Lan la am? Mooy di waxal nit di tedd. Mais pièce bi nga xam ne waa Pastef pièce nañ leen ko, mooy fexe nañ ba yéen nee ngeen du ngeen.
Ministre Ousmane Sonko nag, visite bi mu amal fële ci Chine, gis nga dañu toll ci géopolitique mondiale bi foo xam ni réew bu ci nekk da nga war a choisir sa partenaire. Waaye ban partenaire nga war a choisir? Ginnaaw bi nga taxawee nga nekk njiitu réew yoo xam ne da ngeen a décomplexé ba pare, parce que loolu moo lay mën a may intérêt bi ngay am ci sa partenaire nga mën koo jariñoo. Waaye soo ci demee ak complexé, da ngay daw rek pour fompal ko ay tànkam. Ñun nag ñii ñu jiital ci bopp réew mi, muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni mooy le premier ministre, parce que son excellence moo njëkkoon a dem Chine, moo njëkkoon a dem Chine. Tey le premier ministre lañ fa woo, te demu fa en tant que premier ministre kese, mais dafa dem pour représenter Afrique yëpp, parce que lañ leen doon gis sommet Chine Afrique bi yoon nag, maanaam dañu ko équilibré, nga xam ni benn réewu Afrique moom mooy dem représenter wàlla réewu Afrique yëpp. Ndax balaa booba gisoon ngeen le premier ministre def benn tournée ci biir Afrique, seeti ay réew yu baree bari, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Te loolu sax dafa juraat lu baree baree bari diggante AES ak CEDEAO. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni moom moo di intérêt bi ci Sénégal war a am, ku ne xam na ni Chine mooy le meilleur partenaire fi mu nekk nii ci réew boo xam ne yow pare nga pour développer sa réew. Parce que adduna bi, réew boo fi mënti gis, superpuissance yëpp, kenn ku ci nekk lan la tax yow nga mën a am doole bi nga am, loxo Chine ma nga ca biir. États-Unis gii ngeen di gis mu topp di nappe, ñaata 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 millions d'habitants ñoom ñoo fa nekk? 300 millions d'habitants la États-Unis, malgré ses 52 états, 300 millions d'habitants lañ. Chine mi ngi ci 1 milliard 400 nangam, te terewul économiquement Chine moo gën a taxaw ci àdduna bi, parce que lépp matière, maanaam amul dëkk booy dem te doo fa fekk lu ñu liggéeyee Chine. Chine lan moo leen may loolu? Mooy bi ñuy débuté ci loolu ak ki nga xamante ni moom moo di Mao Xing. Boo xoolee chinois yi, dafa maanaam dafa doon metti ci ñoom, dafa doon tar ci ñoom, parce que gëmuñu woon ni sax que ni mbir mi daf leen di yóbbu ci développement, parce que c'était tellement dur ba nga xam ne ñoom mënuñu woon gëm ni daañu egsi ci benn niveau de développement boo xam ne sax. Mais mooy tax nag ñu leen di wax ni ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Gis nga, boo ñëwee fekk réew bu yàqu, pour nga tabaxaat ko, defaraat ko, dafay laaj Ay réforme ci lu bëree bëree bëri, te réforme yooyu nag faaw nit ñi yëg ko, faaw nit ñi yëg ko, parce que moo lay yóbbu ci développement bi nga soxla. Chine nag, Sénégal daf ko soxla ci anam yëpp nag, ci fànn yëpp. Moom tamit mu soxla Sénégal. Te Chine bokk na ci tey jii ñi nga xam ne mooy kuréel gi gën a baax pour ànd ak ñoom, pour takkante ak ñoom nday dikke, muy les BRICS. Te bu ñu demee si les BRICS tey, Chine daf ci obtenir benn pourcentage bu am solo ci wàllum financement ba, parce que les 40 % Chine moom moo ko téye. Parce que Chine bokk na ci réew yi gën a peuplé ci àdduna, amul réew bu ko gën a peuplé, amul. Léegi nag Sénégal, ku ne xam na ni Son Excellence junjoon nañu ko que ni ñàkkul ni Sénégal mën na dem ba intégrer les BRICS, mais pour mu mën ko def, faaw mu am koo xamante ni moom moo koy boot. Kon jaar ci Chine day gën a yomb, parce que Chine daanaka la ko la téye les BRICS, Chine moo ci ëpp doole. Tey jii bu ñuy wax ay G7, mais G7 ñan la? C'est l'OTAN. Ku wax OTAN xam ni OTAN mooy seytaane àdduna bi. Ñoom ñooy créer ay guerre Ukraine bi yëpp, ñoom ñoo ko yóbbu ba mu egsi fii. Tey jii Israël, tey jii bu amee doole dem di tooñ ay Iran, bu amee tey jii pouvoir dem di écraser li nga xam ne mooy Palestiniens yi, di def ay génocide, mais ñan ñoo ko may? Lu dul OTAN ñoo ko may, parce que ñooñu ñooy seytaane àdduna bi, ñoom ñoo fi doon teg ay nouvel ordre mondial. Russie nag dem ba gis ni ñii bu ñu leen seetaanee ak àdduna ñu yàq ko, ñun ni ñun ñu organiser wu ñun entre la Chine, Corée du Nord, ay ba ci Arabie Saoudite sax defe naa mu ci BRICS yi, ay Iran yi ngay gis ñoom ñëpp. Tey boo xoolee Iran, li tax sax ñemewuñ ko songu nii, États-Unis songu ko ci guerre bi, c'est parce que dafa am ay partenaires yu am doole yoo xam ni ñooñu bu ñu yëngoo rek àdduna bi mën naa seey. Moo tax gars yi jub, jubal, jubbanti.
Yenn DG yi ak yenn ministres yi ak ñi ñu dénk ay poste de responsabilité te li ñu war a doxal doxaluñ ko, Ousmane Sonko bu mu leen gën a gore. Képp ku ñuy wax ci yow ak DG boo mun a doon ak ministre boo mun a doon, Yàlla ak jëmm Seydina Ousmane Sonko mii moo tax. Billahi wal kitaab, ñun xamuñ kenn, ñun xamuñu kenn, xamuñu woon kenn. Ñun Seydina Ousmane Sonko lañ xamoon, muy gor, muy garmi, waxi dama méngoog jëfi tayam, muy ndaanaan, muy bëgg Sénégal, jiital intérêt réew mi, waaye jiital intérêt boppam. Kon nañu dellu sax suñu xel. Yéen ñi nga xam ne dénk lañ ay poste de responsabilité, doxalu leen, Ousmane Sonko dana leen dóor yat wi. Barke Alxuraani karim, projet bi kenn du kon dool, duñ nangu kenn ku ko yàq. Billahi wal kitaab bi, Ousmane Sonko du décevoir Sénégalais yi, moom président Diomaye du ñu décevoir Sénégalais yi, billahi wal.
Patriote nekku leen aji bëgg réew mi, te dara warulu ko mooy mbañeel gi nga xamante si ni da ngeen koo jiital ci seen diggante ak président Ousmane Sonko. Loolu moo leen def erreur politique. Politique xol du ko def, politique eñaan du ko def, politique soxor du ko def. Politique mooy am yéene bu rafet ngir mën a développer réew, indi say idée teg, indi sa programme teg, indi sa vision teg, indi sa xalaat ci réew mi teg, sa moroom teg bosam, réew mi àtte ne bopp sàngam laa bëgg. Nga nekk opposition boo xamante si nii da ngay argumenté di ko teg ci lu leer. Opposition fi mu toll nii mën na argumenté, teg ay débat, teg ay idée yoo xamante si nii état mën na gis ne lii kat opposition moo ko indi, waaye lu baax la ci réew mi, mu nangu ko. Mais suñu opposition bii nu am, du nu mas a am loolu ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ.